Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci sunu revue de presse. Si kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbu leex yi gon jox mox leen li xew ci riim askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu L'Observateur. Yëgle kaay ne ca cité Lobert Fall ci jëm boppam am na jenn jigéen joo xamante ni laa la wax moo faatu. Yëgle kaay gi naan man jàpp nan ka nga xamante ni moo di aw faram yóbbu. Ubbil yéene kaay blessure yaak na mu nekkee ca buntu kër gaak. Yëgle kaay gi naan man lépp laa la wax a ngi ci yëgle kaay gi lée. Moo ndaw si lu ko war a faat lii ma jaaxal. Yéen du ngeen laaj ndaw si ana lan la doon wuti kër faram wi lée ba lii daal di ko faa dal? Maa xam doxal guerre des pétards ana lan moo ko indi ci réew askanu sunu gaal gi lée? Maa xam roy dàq képp rek dong mooy sunu problème ñun askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, am na ñetti nit ñoo xamante ni jàpp nañ leen. Libération yëgle kaay ma ko xamal, ma ne ko ñana? Mu ne ma ñett ci ay employé Brioche Dorée ba nga fa nga xamante ne ñoo nekk ca Zac Mbao. Pet gu mujjee nekk fitna. Yëgle kaay gi naan man ci ñoom ñi lee ah fi mu toll ni tembe taarum pétard ya jeex na tàkk papum. Yéen nag ngeen ni kàcc ni ko jot ñu leen yem ca kaso ba. Ana lan moo ko fi jaar ban leen tere? Lu tax waccoo leen bu ko fi tëggeeti daara la an ko fi tere? Lu tax bawu leen ko waaye nekk naan da ngeen di guerre? Yëgle kaay gi naan man ñoom ak agent yi nga xamante ne ñoo yeewoo ca Almadi. Yëgle kaay gi ne mujj na métti de. Lu ñu leen toppee? Yëgle kaay gi naan man ñoom koy placé nañ leen garde à vue, di leen toppee mise en danger de la vie d'autrui. Maa la ko wax, ndax pétard yoo xamante ne yow au lieu nga sànni ko mu jëm ca kaw, nga jël ko jubale aw askan. Yëgle kaay gi naan man ku mu ci dal ci ab tànkam mbaa mu dugg ci ay yéram bu nee bell da koy lakk. Ci dëgg dëgg lii doy na waar. Doon provoqué. Yëgle kaay gi ne lu jëm ci wàllum crime wala délit apologie. Yëgle kaay gi naan man d'un crime ab délit mooy nañ ko jël yóbbu. Yëgle kaay gi naan man placé ko sous mandat de dépôt. Moom ci jëm boppam laa la wax fa sëri nañ ko jugé devant le tribunal des flagrants délits de Pikine Guédiawaye. Ubbil yéene kaay bi moo ne jéggalu na, wax na baal ma, lu ne def na ko, waaye teewul parquet bi ci jëm boppam daal di ko récuser lu toll ak atum kaso woo xamante ni daf koy tëdd. Yëgle kaay gi ne délibéré ba ñu koy xaar niki 5 janvier. Doxal wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man lu mu Softcare du xam nga leen waa Softcare ci seen jëm bopp laa la wax ñoo jóg taxaw tem te naan nag yow du ñu fas yéene topp docteur Moussa Diallo mi lee. Tribune yëgle kaay ne ñoom waa Softcare kay ci seen jëm bopp laa la wax fi toll nii tembe jóg nañ taxaw tem ngir jëflante ko ak ki nga xamante ne moo di Moussa Diallo. Ba pare nag te naan ñu ngi dëggal qualité gi nga xamante ne moom la suñu ay produit am. Ah ñii kan moo leen di jëlee ci réew mi askanu sunu gaal gi lee? Waaye waaye ca dëgg-dëgg doonte askan waa ngi ci liggéey di ci gis seen bopp ak daan seen doole, waaye teewul li ñuy yàq fi mu toll nii tombe bari na, accident yi bari na, te lu ci ëpp da nga naan seexu sërif ñoo koy amal. Ñoom seexu sërif yi lée du ba am na bu fi jaaroon waa ñëw fi di nax sunu maam yi ba nu jële ko ci réew mi askanu sunu gaal mu dem. Waaye wata yi ndaw yi lee te dëgg dëgg lu tax ñu tudde leen seexu sërif sax gaañi xamuñu ko. Ubbil yéene kaay L'Informateur quotidien naan man daanaka accident boo tudd rek ñu ni seexu sërif. Xoolal ca Fatick. Yëgle kaay gi naan man ab seexu sërif ci jëm boppam moo daje akub 4x4, ñeenti nit faatoo ca. Seetal lii, ku seet lii seet la ca des. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo naan man la ma la mën a xamal mooy benn waay ci jëmmi boppam laa la wax ci ab cigarette képp rek dong moom vigile bi la ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Vigile mooy kuy garder nay leer, moo faat ab frère am ew waay ci ab cigarette képp. Waaye yéen lii duñu ci wax, jot na sënkëm kay ñu def ci ay tegtal ak jàmmoo réew askanu sunu gaal. Lan la lan moo xew? Ah faat na ko ci lu ne ngay dégg, waaye ab cigarette képp rek dong moo lu muy jar sax maa xam. Ah ndax jar naa fàtte doomu aadama? Lii ma jaaxal. Tribune yëgle kaay ne man xam nga lu ma jaaxal, régime bi ci jëm boppam ni mu doxee ak monde rural bi ci jëm boppam, baykat yi. Ma ne ko nga ni mu naan ma kaay ma xamal la waa ji sant ba bokk ci li nga xamante ni moo di sàmm sunu moomeel di Basiiru, moom ci jëm boppam ma nga naan PM moo waxoon ni production année bii ñu génn laa la wax ci jëm boppam bu ñu ko xoolee chiffre ko am nañ moins de 600 000 tonnes d'arachide ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Te ab jëwrinam bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum agriculture di am mbay ma nga doon wax naan année bee ñu génn laa la wax ci jëm boppam di 2024 bi ci jëm boppam dépassé nañ 700 000 tonnes. Moom nag xanaa lan mooy yitteem? Ñaari kàddu yu waroo yile ana ban la ci war a gëm? Ah ñoom baykat yaa nga naan agriculture familiale ci jëm boppam laa la wax day représenté 80 %. Waaw, ci jëm boppam ci réew mi askanu sunu gaal gi lee dañoo war a respecté nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di baykat yi tax ñu bëgg ministre bu leen respecté. Nañu xoolaat subvention yi semence yi lee. Yëgle kaay gi naan man xoolal ca Saalum ci jëm boppam am na ci ay jigéen yoo xamante ne dañuy mujj avorté ca biir kër ya sax yow ndax mbay mu bon. Seetal lii lii ñaaw de lan. Yëgle kaay gi naan man taskatu xibaar yi ci jëm boppam laa la wax ñun la ci atum 2025 wilee Réew mi quotidien ko xam le. Ma ne ko lan? Mu ne ma 128 journalistes yoo xamante ne am na 10 ca ñoom ñoo xamante ne ay jigéen la ñu ñépp a faatu. Lii duñu ci wax ci 2025 bi le 2026 ca dëgg dëgg loolu moom fitnatu la bu mu la ànd ak yow. Ñun saxaadatu képp la ñu soxla ci yow dërëy ni tension bi nekk ci diggante Jomaay ak Sonko ba Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo Sonko, lu ëpp ci réew mi askanu sunu gaal ñimeetunu koo wax. Yëgle kaay gi naan man lii ndax brouillon la, problème la wala stratégie politique la am dee ndëgg sërëx la ñuy tegal seeni noonam lu xew. Yëgle kaay gi naan man en tout cas daal tension moom am na seen diggante ñoom ñaar.
Doxal ñu dem gagné lañu soxla sunu diggante ak Soudan ngir mën a passé tey ji à partir de 16 heures bu jotee. Gagné ou rester à la maison, ñibbi si fii ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man mukk du ci dal, danay gagné Soudan, wëlbatiku kanu amaat nu dóor dóoraat dóorati, dellu dem jël final ba dóor ko. Laa la wax, Soudan da ngay footballam nooy def tey rek ñu rijji rijjee la, fëgg la ay wali njut ba foo séenee ku tudd Sénégal daw. Papa Thiaw loo wax? Mu naan ma ñun mentalement pare nañu, tactiquement te pare nañu. Ah, Elimane Ndiaye yëkkati ay kàddu tanaan man ci sama jëmmi bopp laa la wax, maa ngi sentir wiir gu yaram dëgg. Ah, macha Allah. Coach Soudan ba wax na, ma nga naan gis nga ñun bu ñuy dajak Sénégal dañ koy respecté, waaye nag ragaluñ ko dee. Kalidou Koulibaly du football garaawul ci match poule yi ci jëm boppam laa la wax, ba ñu xool 11 des types ya, Sadio Mané moom ak lu mën a xew dugal nañu ko ca. Ma fàttali leen Tribune loo wax, mu ne ma 146e appel de Seydina Limamou Laye, oh nañ ko fas yéene célébrer ni que le 19 ak le 20 janvier. Communauté Layène ana ngeen yëngu leen, appel ba dikk na. Dikkaat ci wàllum tàggat yaram gi lee, vaincre ou périr, lii la yëgle kaay bi xamle. Mani huitième de finale yi ci jëm boppam 4 2025 bi le Sénégal Soudan ca Tanger à partir de 16 heures, ñu woon leen sunu bopp. Te sàkkal la fa xew, yëgle kaay gi naan man lu mu doon, ñu ne ma ak accident boo xamante ne ñetti nit laa la wax fi mu toll ni tembe ñu ngi ci état bu doy waar. Waa lii duñu ci wax, l'évidence yëgle kaay ko xamle. Baykat yi yëgle kaay gi ne l'évidence ay wax ba tey de, ñu ngi ci diggante perte ak stock boo xamante ni laa la wax yow jëyinu ko. Lii lu mu doon, dinañ leen jaay doole, wan leen ni ñoo leen man. Soudan pare ngeen. Ah, gaynde yi ci jëm boppam laa la wax, yëgle kaay gi naan man pare nañ pour dem ca quart de finale ba, te dutu Soudan ñoo ñuy téye. Incha Allah rabbi dinañ leen rij rijjee tas sa baara mun a tës tës gi nga xamante ni moom ngeen di bañ a gée dégg, di ngeen ko dégg de. Mental daal la ñu soxla, yëgle kaay gi naan man mooy def différence. Papa Thiaw ka xamle, faut pas interdire lii. Iliman Ndiaye ana nga, Lamine Camara ana ngeen, ndax nuppi ngeen? Ku dëkk Mauritanie de, ndax xam nga ni mooy arbitré match Sénégal Soudan bi le. Record yëgle kaay ne Mali Tanzanie dina métti de. Ah, tey ci samedi bi la Afrique du Sud Cameroun dimanche. Tanzanie ga nga xamante ni mooy défier Maroc nag, yow pays bi nga xamante ni moo organisé ba pare nekk favori. Ñun daal Soudan la ñu am à partir de 16 heures, yàlla na am ndam ci kawam, amiin. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, dellu kontaan leen. Dañ koy faral di wax saa su nekk, dellu itam di ko dëggal, muy doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na nag saa su nekk ñuy am mbégte, contentement di ànd ak yéen li nga xamante ne moo di revue de presse bi ngeen koy teewloo biir réew ak bitim réew. Tarkal la ci groupe WhatsApp yi ñi koy dagg di ko partagé, kenn du yéen ci réew askan sunu gaal. Kontaan naa ci yéen ñëpp nag. Waaw, tey moom damay tudd tur yi, waaye lu jiitu loolu ñu wax rek ci li ñu tere ba pare gone yi dem dëgër bopp di ko def ba nu mooy leen ci. Ah, geeru pétale tere nañ ko, pétard bu leen ko fi taal, bu ko fi kenn taal, tere nañ leen ko. Lu tax wàccu leen ko ba di ci am ay jafe-jafe ki jëyee? Ah, man daal man daal man daal man daal man daal man daal man daal, ah, ci li ngeen ciy def, lu ngeen ci wuti ba di ci am ay jafe-jafe ki jëyee? Man daal gone yi jaaxal nan. Geeru pétale baaxul, bàyyi leen ko, dégg ngeen? Bu ëllëgee bu ngeen ko defaatee dañ leen di jàppaat rek, ba leen ko, teg leen ko ci suuf. Ok, ah, ñu jaajëfal bu baax a baax ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaane ñëpp. Waaw, ndaw soosu ñu naan daa faatu tamit ba nu jàpp far wa yóbbu. Ah, doy na waar. Nan déglu enquête bi rek, lu ci ruuse dinañ leen ko indil bu sooba Yàlla, dégg ngeen? Waaw kay, si wate yi seexu sërif yi, ah waaw, baax na. Yéen a ngi leen di bay bayal ci réew askan sunu gaal. Nan dem. Ndam Ngom maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pullo maa ngi lay bigee bu baax a baax. Serigne Ñang kii sama waay la. El Hadji Ngom maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Wade, ñoom ñëpp, Seydou Baax, ñii ñëpp samay waay leen. Oumar Diallo, ah, sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, moo sama waa ji noo def, maa ngi laa nuyu, maa ngi lay bigee borom cant gu neex gi. Waaw, ñëpp kontaan. Waaw, waaye yow sama waa ji, yow gëj naa laa dégg de ko soir du mi, ah, gëj naa laa dégg. Ah waaw, agori jibi no waane waay waay, la ma làkk neex na ma di. Jërëjëf, atum 2026 la may ñaanal rek, xam naa loolu. Man Abdou Kane maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ami Jabaay Jaxate Pirum Ndëri maa ngi kaa bigi. Ousmane Seydi, ah, Mamadou Jaxate, Mamadou Makhtar Diagne, yow sa tur wi Diagne gi dee ma ci jaaxal. Mamadou Fall, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kéba Dia Daba maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Lamine, ah, ñi commenté ñëpp, Penda Diop ñoom ma Penda, waaw, kii sama xarit la. Ah, nee na atum jàmmoo ak salaam, wax nga dëgg de. Cheikh Dieng, waaw, Ami Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Baba Si, Emile Fall Yande, maa ngi bëggee Dame Kunta bu baax a baax. Amadou Sow Diaw, Maa ngi bëggee jëwrin ma biigee sama xarit la ak képp ku ñuy bàyyi xel. Ku mu mën a doon, foo mën a ne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Waaw kay, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci askanu sunu gaal, defal ko ñépp. Mbokk yi, kon xam naa ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.